FMI seen sortie bi ñu def. Mais il faut comprendre que Edward Gemayel, ki nga xamante ne moo ko defaral interview waa journal Reuters, li ñuy gis ci RFI et cetera, loolu noonu bokkul sax ak moom li mu wax.
Bien sûr.
Boo xoolee bu baax, boo leen duggee ci site Reuters, ñoom ñoo ko interviewé le 24. Boo duggee ci FMI, di nga gis ñu mu tudd ay RFI ak yooyu noonu, et je pense que sax loolu peut-être ay montage la wala je sais pas quoi.
Bien sûr.
Di nga gis ne le 25 ñoom lañ ko def. Donc le 24 mooy jour bi nga xamante ne moom la ñu interviewé Edward Gemayel, comprendre? Te moom bi muy wax daf ne, si interview boobu daf ne ñoom du ñu def li nga xamante ne moom mooy programme bu bees ak Sénégal tant que géré wuñ li nga xamante ne moom mooy question wu falsification chiffres yi.
Bien sûr.
Lii mooy dëgg. Léegi nag gars yi ñooy ñëw naan non, dafa ne am na benn dettu 7 milliards bu loolu amul. Man gisuma ko fu mu ko waxee ci déclaration bi nga xamante ne boo demee page Reuters da nga ko fay fekk. Ku dugg léegi ci site Reuters, boo demee fekk fa interview bi ñu ko defaral le 24.
Bien sûr.
D'accord. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy génne les fausses informations ne dafa am 7 milliards yoo xamante ne dañ ko dissimuler. Mais y a problème.
Ah ouais.
Il faut que ñu traité xool véracité wu loolu noonu.
Bien sûr.
Benn, déjà au-delà de ça, bu ñu wàccee ba 7 milliards ne 7 milliards la ñu nëbb. Mais ana 2000 et quelques milliards yi ñu ne woon ay dettes la yu yoo xamante ne nañ ko dencoon. Léegi jóge nañ ci 2000 et quelques milliards, ñu ngi ci 7 milliards.
Bien sûr.
Ça pose problème. Moo tax des fois crédibilité information bi dañ koy remettre en cause.
Bien sûr.
Léegi leneen li am solo mooy nañ jàpp ne sax dafa am 7 milliards yoo xamante ne nañ ko sàcc. Mais je pense que tey jii état du Sénégal dafa am benn compte bu tudd compte spécial du trésor, compte unique du trésor. Compte unique du trésor boobu noonu BCEAO la logé, te ñoom Al Aminou Lo yi nekkoon nañ fi directeur BCEAO.
Bien sûr.
Du dëgg?
Ah ouais.
Donc bépp transfert bu war a jàll dafay jaar ci compte boobu nga xamante ne moom mooy compte trésor. Léegi ñoom naka lañ mën a def ba nga xamante ne da ngay dribbler Banque mondiale, dribbler FMI, dribbler BCEAO?
Vraiment.
C'est ça le problème, c'est-à-dire coow li yëpp foofu la. Fi mu toll nii coow li nekkul ne fii xaalis bi dañ ko dissimuler, mais nañ ñu wax exactement naka la ak an document yi.
Bien sûr.
Parce que ba léegi ci seeni kàddu rek la ñuy yem, ba léegi indiluñ ñu un document bu koy teg. Même boo demee ci rapport Cour des comptes bi, les 2000 et quelques milliards yi ñu ne ay dépenses extra budgétaires la. Mais boo demee am na traçabilité. Parce que li ci ëpp ay dépenses la yoo xamante ne du administration centrale, mais ay secteur parapublic bi la demee.
Bien sûr.
Te tey ji bu fekkee da ngay recalculer yi nga xamante ne moom mooy encours de la dette à travers tey ji rapport Cour des comptes boobu, boo demee ci page 43, tableau numéro 40 bi, di nga gis ñu bindal la foofu reconstitution de l'encours de la dette. Léegi ci biir reconstitution, bu fekkee da ngay yokk ay dépenses yoo xam ne da nga ne ay dépenses extra budgétaires wala hors cadre budgétaire, dépenses yooyu am na ay revenus yu mu créé. Lu tax revenu yooyu noonu dugaloo ko ci biir PIB bi? Yaa ngi dégg? Donc boo ko dugalul ci biir PIB bi, de ce fait yow da nga naan non, ñun suñu ratio dette PIB dafay yéeg, alors que am na dépense boo dugal boo xam ne la mu jur ci xaalis yow waxoo ko. Donc foofu mooy problème bi. Encore une fois, c'est 7 milliards, man gëwuma ko. Tant que gisuma li nga xamante ne moom mooy rapport officiel wala communiqué officiel u FMI, parce que chaque fois bu ñu ñëwee def benn mission, après da ngay gis ne dinañ def benn communiqué seen fin de mission pour wax ne kat lii lañ gis, lii ak lii ak lii. Donc ñu xaar rapport boobu noonu moo gën, parce que je pense que tey ou bien suba la seen mission bi di war a jeex. Ñu fi war a nekk ba le 28, suma juumul, le 28 jotagul. Donc nañ xaar ba seen mission jeex, le 28 xaw ma le 24. Donc nañ xaar ba seen mission jeex, ñu xool communiqué officiel moo gën ñoom ñuy jéem a waaxu nit ñi ci ay déclaration yoo xamante ne dara amu ci.
Bien sûr, d'accord, loolu dinañ ci ñëwaat. Ay déclaration yoo xamante dara amu ci, mu mel ni dette bi ñoom 7 milliards lañ wax, te média yi bëri ñu ngi ko relayer. Est-ce que jàppoon ni peut-être c'est une manipulation pour nëbb li nga xamante ne si moom la FMI daal di wax ak itam li mu wax ci li ñeel lii di subvention bi, parce que Sénégal bu ñu xamee ni ñoom da doon nar a séddee ci la FMI wax, mën naa métti seen kaw?
Aji, yow li da lay bett ci ñuy relater information bi, da lay bett? Daf la bett?
Non.
D'accord. Ci famille bi ànd ak tey nguur gi nii, saa su ne ñu ngi ci manipulation ak jéem a réeral askan bi. Xam lu tax ñu leen di jéem a réeral? Seen télé la ñuy bëgg di nëbb. Parce que lu ñu diggee woon askan bi lu yàgg yàgg yàgg, ba léegi ñu toog réalité état dab leen, ñu xam ne mënuñ ci dara. Ñu bëgg ñëw nëbb, bëgg ñëw lëndëmal suñu xel yi pour ñu concentré wu ci leneen. Maanaam ñoom jël nañu lépp sëf ko Macky Sall.
Bien sûr.
Ñoom ba léegi man pour man sax damay naan est-ce que nekkul Macky Sall mooy gouverner ba tey? Parce que ñoom saa yu ñu xëyee Macky Sall guddi, Macky Sall ngoon, Macky Sall bëccëg. Ñoom daal bëgg nañ wax ni maanaam suba, xam nga waxoon naa ko fi, xaw ma fan man plateau laa ko waxee woon. Ma ni bi ñu defee seen présentation guy gu réy gi bi, ma ni leen préparez-vous, parce que dëkk bi dina metti. Sonko wax nañu ko ci bi ñuy def présentation bi. Xamal nañu ni dëkk bi dina metti. Léegi nag lu ñuy fu ñu koy xëpp mooy ci nguur gi fi jóge.
Maanaam pour wax leen ni d'ici 4 ans yi, 5 ans yi di ñëw, dëkk bi dina tar, mais bu taree ci nguur gi fi nekkoon la. Ñoom ñoo sàcc alal bi. Ñoom ñoo falsifié chiffres yi. Aji, je te dis, ci monde bi laa la wax. Amul dëkk buy falsifié chiffre. Dinaa la wax nag, mën naa la wax ni dëkk nag du la wax ay chiffres am exact. Loolu économiste yëpp a ci d'accord. Doo gis réew bu lay jox chiffre am exact. Parce que kii bi moo la ko permettre sax déjà réalité état bi. État bi ngay c'est que homme d'état ak nekk ci mbedd bi, c'est diamétralement opposé. Xam nga tey ñii nguur gi fi ñëw tey, ñun daf ñu permettre ñun ñu gën a xam état. Parce que ñun dañu doon wax waxu mbedd rek. Mais boo duggee ba ci biir ci ngay xam lan mooy réalité bi. Léegi nag ñoom ñu bëgg dañoo manipuler les Sénégalais ba jot ci réew mi. Bëgg yor réew mi ci manipulation. Parce que raison pour laquelle lu tax ma ne la du ma bett. Fii lañ ñëw taxaw ne ñaata milliards lañ fekk ci kees bi, 170 et quelques milliards. Rapport Cour des comptes bi génne 200 et quelques milliards moo fa am, maanaam am na 100 et quelques milliards de plus. Ana foofu, ana loolu fu mu jaar?
C'est la grande question.
Fu mu jaar? Ñoom, quand on parle de milliards, le premier ministre moo toog ci campagne électorale ne gis naa compte bu ëpp 1000 milliards. Ana compte boobu?
Vraiment.
Donc bu ñu nax nit ñi, nañu bàyyi divertissement bi ñuy doxee ci nit ñi ba pare ñoom tey ñu bëgg a lewal FMI. Déglul lii. Maanaam ñoom lu ñu bonaloon démb, moom la ñuy baaxal tey. Loolu mooy seen liggéey fu mu toll. Déglu.
Waxoon nañ ci génn de.
Waaw. Parce que nit moom booy wane dara day fekk mu leer. Ñoom ñoo fi lewaloon, ñoo fi newoon FMI baaxul, n'est-ce pas?
Bien sûr.
Voilà, c'est bon.
Il faut que ñun ñu xam ni suñu développement du jaar ci FMI, du jaar ci Banque mondiale, du jaar ci France. Tant que loolu dugaluñ ko suñu bopp, duñu dem fenn. Gis nga FMI, Banque mondiale, kenn ak keneen, saa ñu félicité Sénégal rek, man je tremble.
Leer na nañ.
Saa yu ñu félicité Sénégal, moom il tremble.
Sénégal. Waaw.
Kon ñoom tey bu ñu demee ba wëlbatiku nag di wax ni FMI moo leen félicité, maanaam ci ñoom chiffres yi ñu génnee woon. Te FMI sax waxul lool. Parce que FMI lu mu wax mooy li ngeen wax ni indil leen ñu preuve.
Bien sûr.
Ba mu leer ni dañoo falsifié ay chiffres. Mais yaa xayti lii leer na. Léegi yow mi gëmul woon démb FMI, te yow yaa gëm FMI tey. Yow mi gëmul woon FMI ni mënul développer Sénégal, mënul développer ab réew, ñoom yow wax nañ ko fépp. Xam nga fii ci télévision la ko waxee woon.
Si si.
Toog nañ sax ci hémicycle wax ko. Te ñoom gëmuñ ni FMI mën na développer réew. Te ñun may leen loolu nag, c'est loolu gëwma ko man tey, dama koy weddi. Xam nga boo nekkee réew mu pauvre, nekk sur les pays, les 25 pays les plus pauvres au monde. Saa yi mën a goo raam. Il faut nga jafandu ci fenn. Mu lay tette ngay dox ba keroog ngay mënal sa bopp. Mënoo tëb tëb rek mënal sa bopp. Déedéet. Te tey pour nga mën a tekki, wala pour nga mën a mënal sa bopp, il faut nga liggéeyal les pays Les pays développés.
développés.
Ku ci mel ni nag ay FMI, ay Banque mondiale ñëw jàppale la, suuxal la, jàppale la nga liggéey. Mais tey bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom maanaam lu ñu waxoon lépp moo doyoon na waar, ils ont tout parlé. Dañoo duggoon ba dugg ci biir. Moo tax nag ñu bëgg ñoo ñëw tey, bëgg ñoo manipuler en même temps, bëgg ñoo réeral. Tey réalité état bi dem na leen, dundu baa ngi gën a cher, napp gi doxul, càmm gi doxul, tey la feebar faju gën a metti. Léegi nag loolu yëpp réalité boobu di Sénégal yi di dund, ñu bëgguñu koo nëbb, xëpp lépp ci Macky Sall ne moo sàcc xalal bi, moo sàcc li. Waaye tey sax incha allahu rabbi li Mamadou démontré léegi dina gën a leer tey suñu bopp 20 heures, parce que waa FMI la ñu invité ci seen confrères yi ca TFM.
Bien sûr.
Dinañ leen seetaan, gën leen a déglu pour mu leer ci bopp askan bi, parce que ñun moom dañ fi nekk lul ñii lu ñu leen demal rek ñu leeral ko incha allah.
Merci beaucoup élément. Alors Mané, ci loolu.